Ok imam, macha allah, barakallahu fiik, ahsant. Su ko defee imam, laaj bi ñuy laaj mooy borom photo bi moom la ñuy wax Aziz Dabala. Dama yaakaar na nag Dabala gi mooy nim doon def boppam bi. Fan yi dafa am ñu ko fekk fa mu dëkkoon, moo keneen beneen xale, ñu fekk ko fa rey ko. Léegi ñu bëgg a xam koo xam ne liggéeyam li mu nekkee woon mooy fecci, ab feccikat la woon, di wër di fecci, nekkoon nit bokkoon ci ñi doon def théâtre, nga xam ne maanaam daal ni ñu xamee liggéeyam daal mooy fecceek xëy na nekk ci yeneen. Léegi ñu bëgg a xam jëf jooju nga xam ne ci moom ci loolu la nekkoon ak nii mu mujjee génn àdduna, ndax Yàlla daf ko bëgg a yërëm, daf ko bëgg a gàttandu ak yërmandeem ba moo tax mu mujjee nii, wala ndax dañ koo jéppi, lislaam daf koo jéppi ba moo tax mu mujjee nii, wala ndax léegi kon mën nañ koo boole ci ñi nga xam ne dañoo shahid wala déet. Ku doon jëf-jëf ji mujj génne àdduna nii, yow mi nga xam ne sa xam-xam macha allah màcc na ci sharia, naka la lislaam gisee taxawaay bu mel nii? Barakallahu fiik.
Cheikh Jibril, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Waaw, comme vidéo bi ngay laaj, xale bi ñu faat bakkanam ci fan yi ñu weesu te Sénégal ñu ngi ciy wax léegi ak melokaanam, nga xam ni fecckat la. Boo gisee rasta fecckat, jaaro, chaîne, ak tamit léeg-léeg ngay dégg ñu ciy tuumaal melokaan bi biñ ko rey gi mel noonu. Est-ce que loolu rey giñ ko rey tooñ ko dana yóbbu ay bàkkaaram? Yaakaar naa loolu nga bëgg a laaj. Cheikh Jibril, d'accord nañ ci ni kii dañ koo rey tooñ ko, kii dañ koo rey tooñ ko, ki ko rey tooñ ko nag, ki ko rey tooñ ko ameel na ko àq gu rëy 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 ëllëg yowmal qiyaama. Ameel na ko àq gu rëy yowmal qiyaama. Li Yàlla di jëkk a xisaab diggante jaam ñi mooy affaire deret. Maanaam affaire deret la Yàlla di jëkk a xisaab. Te maanaam bu dee àq, xam nga yowmal qiyaama àq yi buñ koy xisaab mooy dañuy jël ci tuyaabay kii jox kee. Léegi nag tuyaabay kuñ, maanaam ku ñu rey ka rey, buñ bëggee jël ji tuyaabam dañuy jël lu bari lool sax. Bu fekkee amul tuyaaba nag ñu jël bàkkaaru ki ñu rey jox sëf ko ci ki nga xam ne moom moo rey. Léegi nag est-ce que rey giñ ko rey dana yóbbu ay bàkkaar? Boroom xam-xam yi ñëw na ci xadisu Aïcha radiyallahu anha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni qatlu sabri laa yamurru bi danbin illa maxaahu. Qatlu sabri mooy lan? Mooy rey goo xam ni, xam nga qatlu sabr bokkul ak maa rey goo xam dañoo jàkkaarloo yow nii, dara jotu la, feebaroo. Xam nga bu fekkoon te nit ki daa feebar, ñu ñëw piqûre ko mu génn àddina, wala fekk kuy nelaw ñu bett ko rey ko, loolu du xatlu sabr. Xatlu sabri mooy nga ànd ak sa sago nii, nelawoo, defoo dara, defoo, yaa ngi jàkkaarloog nii waaj mu jël paaka di la ko jam, loolu mooy xatlu sabr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi ñu jëlee moom, maanaam mu ni xatlu sabri rayug muñ, rey goo xam ne da ngaa jàkkaarloog waa ji dara jotu la, mu tooñ la rey la, du romb benn bàkkaar lu dul ni daf koy far. Du romb benn bàkkaar lu dul ni daf koy far. Te ki ñu rey Ëllëg yawmal qiyaama, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mi ngi ci at-Tabaraani, yonent bi ne yati al-maqtulu mutaalliqan ra'suhu bi ihda yadayhi mutalabbiban qaatilahu bi yadihi al-uxra tasxabu awdaajuhu daman xatta yati bihi al-arsh, fa yaqulu al-maqtul li rabbil alamin hada qatalani, fa yaqulu allahu taala lil qatil taista. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaama ki ñu rayoon, maanaam boppam ci boppam da koy day téye boppam ci benn loxom, beneen loxo bi mu poñe ci ka ko rayoon. Léegi nag deret ji di rogaat ci baatam, muy ñëw ba àgg arsh. Ki ñu rey moo naan Yàlla kii moo ma rayoon. Yàlla ni ko torox nga, taista wa yudhabu bihi ila naar. Ñu jël ko dugal ko ci biir safara. Ñu jël ki nga xam ne moom moo rayoon yóbbu safara. Léegi nag ki nga xam ni léegi nag est-ce que shahid la? Est-ce que shahid la? Bu fekkente ni waa ji mi ngi doon maanaam jullit la, parce que jullit lañ mën a wax ci moom, donte sax doon na fecc ak yow, ay jullit la, nga xam ni demul ak ay bokkaale, demul ak jullit la, waaye daal sàgganoon na, jullit bu sàggan, waaye nag jullit la woon nag boo xam ni te loolu lañ ko mën a seedeel nag, ab jullit la. Bu boobaa day dugg ci shuhadaa yi. Waaw, lu tax shahid lay doon? Lu tax? Ndax bu fekkee liñ wax jox ma xaalis ma bañ, boo ma joxul ma rey la, kon moom qutila duna maalihi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa man qutila duna maalihi fa huwa shahid. Léegi est-ce que shahada boobu day nekk comme shahada yi nga xam ni maanaam shahidul maaraka? Te est-ce que shahada boobu shahidu dunya wal axira wala shahidul axira faqat? Xam nga dafa am lu naan shahidu dunya wal axira ak lu naan shahidu dunya, shahidul axira duna dunya. Maanaam shahada boo xam ni shahid boo xam ni shahidu dunya wal axira mooy shahid bi nga xam ni ki nga xam ni duñu ko am nañu ni ki nga xam maanaam shahid bi nga xam ni mooy shahidu dunya wal axira mooy ki nga xam ni martyr bi nga xam ni duñ ko sang, te ci yéreem yiñ ko reyee noonu lañ koy jullee, noonu lañ koy suulee, kenn du ko sang. Kooku shahidu dunya wal axira. Kooku nag mooy ki nga xam ni ci maarik yi, ci maaraka yi lañ ko ci xeex yi lañ ko reyee. Shahidul axira faqat nag mooy ki nga xam ne dañ ko laaj xaalis ñu rey ko, qatilul lusuus wala qatilul bugaat wala qatilu qutaa'i turuq, wala koo xam dañ koo rey muy défendre boppam wala muy défendre alalam. Ñooñu buñ leen reyee shahid lañ de, wante dañu leen di sang leen, jullee leen. Bàkkaar ya nekke woon nag ay fecce kii def yooyu moom bàkkaar yooyu day daal di lépp day effacé wu. Lu dul nag koo ko def bàkkaar boo xam nag bàkkaar bu Yàlla dul bàyyi la, mu génne ko àddina, loolu moom beneen atte la. Waaye liñ xam ci ab jullit mooy kee rey nañ ko façon rey goo xam ni reyu tooñ la, kon bàkkaaru yéen doon yëpp, bépp bàkkaar bu mu amoon day demaale. Ndaxte lu tax xatlu sabri la, jàkkaarloog moom rey ko. Léegi nag est-ce que day am daraja comme yi shuhadaul maarik am, maanaam ñañu reye ci maarik yi ak ki ñu rey ci biir këram tooñ ko rey ko, est-ce que ñoo bokk benn daraja? Loolu wuute da ci am. Am na ñu ni ñoo bokk benn daraja. Fan lañ ko teg? Ndax nee nañu ndaxte Usmaan ibn Affan dañ ko fekk ci këram rey ko, Ali ibn Abi Talib da doon dem ci jàkka ja ñoo rey ko, Umar ibn Xattaab ci biir jullit moom it lañ ko rey. Te ñooñu ñëpp nag Yonent bi daf leen tudde ay shuhada. Ñëw na ci xadiisu Anas ibn Malik, mi ngi ci Buxaari. Anas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeg ci jabalu Uhud, Moom Aboubacar ak Ousmane ak Omar. Uhud commencé di trembler, di yëngatu. Yonent bi daal koy dóor tànkam, daal ne ko usbut Uhud, fa innama alayka, fa ma alayka illa nabiyun aw siddiqun aw shahidaani. Fa innama alayka nabi mooy yonent bi, fa ma alayka illa nabi mooy yonent, mooy moom, aw siddiqun mooy Aboubacar, aw shahidaani mooy Omar ak Ousmane. Kon Ousmane ak Omar ak Ousmane, yonent bi tudd daf leen a tudde ay shahidaani. Kon ñoom seen shahada, Yàlla subhaana, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen ko seedeel. Kon ñoom shahid lañu. Omar génnul àddina ci xeex, Ousmane génnul àddina ci xeex, Ali ibn Abi Talib génnul àddina ci xeex, te ñoom ñaar, te ñoom ñooñu ñëpp ay shuhada u lañ. Darajatu shuhada yi ñu am, ya yow ña nga xeex, ña nga xam ñoo doon xeex, daraja yooyu ñu am moom la ñuy am. Loolu moo tax ñu ni boroom xam-xam yi am ñu ni kon shuhada yi nga xam ni dañu leen a rey seen biir kër yi, comme kii ñu rey nii ak ñu demee nekk ñii, ñoom daraja yi ñële am dañ koy am. Lu tax? Dalil bi mooy Ousmane ci biir kër lañ ko rey, Omar ci jàkkaam lañ ko rey, Ali ci jàkkaam lañ ko rey. Te ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tudde ay shuhada. Kon kii ñu ni shahid la, shahid ba am ñu am ñeneen ñi, beneen wax bi laay wax sax, beneen bi ñeneen ñi nee nañ du am darajatu shuhada yi nga xam ñoo nekk ci maarik yi, maanaam maqtul xarbi, maqtul xarbi bokkul ak maqtul boo xam ni xeyr xarbi la. Léegi nag ku ci mel ne Abu Hanifa ak Xanaabila ak li nga xam ne moo wér ci mazhab Maliki ak ñenn ci Shafii, ñoom nee nañ koo xam ne dañ koo rey bi xeyri maaraka shahid la boo xam ne ala al itlaaq bi ay suratin kaanat ak nu mu mën a demee. Lu tax? Ndax shahid la, yonent bi shahid la wax, shahid la wax. Ala kulli xaal, kii bu kenn wax ni Yàlla ko déedéet, maanaam jullit la woon, ñu rey ko rey boo xam ni xatlu sabri la. Xatlu sabri nag daraja bu mag a mag la am. Man gëm naa ni Yàlla subhaanahu wa taala jégal na ko ay bàkkaaram ci rey giñ ko rey. Am na xadis boo xam ne ni jaasi ji dafay yóbbaale, maanaam rey bi alamul mettitu rey bi ci boppam moo yóbbu bàkkaar yi, mettitu rey bi moo yóbbu bàkkaar yi. Kon loolu mooy li nga xam daal moom lañ ci moo ci nekk. Ànd ak nag yawmal qiyaama na ko leer ni Yàlla subhaanahu wa taala dana ko taxawal ak ki ko rey, mu ne Yàlla isalhu bi ma qatalani hada, ya rabbi isalhu bima qatalani, ay rabbi sal hada fii ma qatalani, ci lan la ma rey. Loolu moom dana ko Yàlla ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Moo tax rey ab jullit moom dara jaru ko. Kii nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéegee ko ci darajatu shuhada, wallahu aalam.
Waaw kay imam, macha allah, macha allah, barakallahu fiik. Rafetal nañ jotaay bi bu baax a baax a baax a baax, macha allah. Waaw mbokk yi nga xam ne yootal nañ ñu fi ay laaj, xam naa dañ ko def jël sa programme yi incha allah. Am na ku ma fi yootaloon fan yële laaj, mi ngi ma koy fàttaliwaat léegi, waaye dañ ko jagleel jotaay boo xam ne loolu koy tax a jóg, laaj yi nga xam ne mbokk yi ñoo koy yónnee. Kon imam, rafetal nañ jotaay bi, sant nañ la bu baax, barakallahu fiik.